Mu ni ko ba ca topp moo di bu ko sànkal alalam, wattul ko ko, bu ko teqaleeg ay xaritam ak ki bokkam, wattul leen ko rëcc. Waaw, ba ca des mu ni ko bu la dénkee secret nag, dencal ko ko, ndax ñaari góor bu dénkaane secret dégg ko ci mbedd, dénkaane ti ko dénk ko ci mbedd, dégg ko ci mbedd, dana wuti keneen kum ko dénk. Waaw, mu ni ko yooyu maa ngi la ko dénk, maa ngi laa dénkit bala ngaa xàqataay xoolal kanamam, bu bëggee rek xaqataayal. Waaw, soo xoolee kanamam yëg ni dafa am yitte nag, na sa kanam am yitte, ndax xolu góor bu amee yitte boo ree mu jëppi la. Ah, defe naa ni kooku tabarkalla ba mu déggee lañu ko wax néegam mujj na mel ni aljanna, wala boroom xam-xam yépp di daje di fa waxtaani. Waaw, su ko defee nga dégg ni ñoom masuñu sàggane affaire jigéen, seen yitte la mas nekk, parce que bu jigéen yàqu rek àdduna yàqu. Waaw, bu jigéen defaroo rek àdduna defaru. Waaw, moo tax soo gisee lu bàyyi for for ñuy bañ sax yenn yi muy wax diggante doom bu góoram ak jabaru doom bu góor ba, yoonam sax bu mu ca nekkati, ndax dafay sore. Am sa doom bu góor boo ko xasee may jabar nag, bàyyil sa xel ci sa bopp nag, am na foo ko dootul war a egg. Waaw, te loolu moo doxoon diggante Abdourahman bu doomu Abubakar Siddiq ba mu takkee Atika bintu Amra, te ñu nit dafa sopp baay ji lool, baay ji bakkanam xamul lu dul baay ji, lu baay ji wax mu d'accord ci ba xëy ñu takkal ko jabar, jabar ja nag bokk ci jigéen ñi Yàlla gën a sédd, sédd ko jikko, sédd ko taar. Mu jékki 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 dem ba góor gi daal commencé di saalit, ah de seen waa ji gisatuma ko, wax dëgg Yàlla seen waa ji de gisatuma ko, moom daal jabaram ji mën na ko rek. Waaw waaw, Sidna Abubakar Sadiq mooy xul ndax dafa soppoon doomam te jotatu ci. Ah, seen waa ji moom yëf yi moom doy na waar di. Ah nag rek def ko xuloo nag, dëgg dëgg nag sama àq nag, sama àq gisatuma la, déggatuma la. Waaw, mu ni waaw, loo bëgg ma def ko? Mu ni man ngay wax loo bëgg ma def ko, ah damay tas sëy bi léegi. Waaw, mu ni ko tas ko. Mu ne waaw. Mu ni ko kooku de duma ci d'accord ak yow. Waaw, mu ni lool nga wax. Mu ne waaw. Mu ni ko maa ngi laa waat ci kanamu Yàlla ak aqu njureel, fase ko. Wala mislaha fi gayri cheyin yutallaqu, laha xuluqun saafin wa diinun wa mahtidun wa xalqun sawiyun fi lxayaai wa mantiqu. Fekk Sidna Abubakar na ngeen dégg rek mi ngi woy jabar ci rek, di ko woy rek, mu jékki-jékki xool ko ni ko raajiaha, waaw, ni ko raajiaha, demal jëli ko, attanuma àq. Dem jël ko indi néegam. Ndeysaan, lu dul bi ñu ko reyee ci yow ma Taif. Waaw, ndaw si jàq ci njàqare bu rëy. Waaw, ñu rey jëkkër ji rek noonu kese kese. Muy wax ni fa alaytu la tanfakku nafsi xazinatan, di way jëkkër ji, fa alaytu la tanfakku nafsi xazinatan alayka wala yanfakku jildiya axbara. Seetal lii. Fatan tuula umri ma ara mislahu fatan.
Fatan tuula umri ma ara mislahu fatan akarra wa ahma fi lhiyaaji wa asbara. Ida sharaat fihi al-asinnatu xaadaha ila alqirni xatta yatruka arrumxa axmara.